Yow xaw ma dégg nga ma, xaw ma dégg ko, mais ñi ko waroon sonal ci làmb da leen a romb.
Dégg naa la, dégg naa la.
Tey ñi ci kaw ni même man nañ koo daan de, mais bala ko cee nit a daan di nga daj lu métti.
Non, non, du yomb, du yomb.
Du yomb parce que tëlewul bëre, am na kàttan, te Franc ragalul, complexe wul, complexe wul mbër moo mën a doon, amul complexe.
Waaw, amul lu muy bàyyi xel ci mbër.
Moom amul lenn loo xamante ni daf koy bàyyi xel. Te Tapha Tine bëreem dafa yeex, Tapha Tine bëreem daa diib, Tapha Tine bëreem daa diib. Tey boo exemple la rek ci combat Boy Niang bii passé moo ko combat Boy Niang bii passé tey moom. Donc am na ci ndam par avertissement, mais da ngay xool bu leen arbitre àttee rek, bu doxee jëm ci biir géew bi nga xam ne ci yaramam mandeetul bëre.
Tapha Tine dëgg.
Parce que buy doxaat di dellu ci géew bi da ngay gis dafay tàyyeel. Te Franc loolu nekkul ci moom.
Jaajëf.
Te dafa mën a bëre, Franc dafa mën a bëre.
Léegi Daouda, léegi Daouda nañ tegal fa sa baaraam jox Daouda ñëwal.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di siyaar rek.
Daouda maa lay siyaar.
Maa ngi leen ci jàmm rek.
Ñu ngi lay bëgg di la jox wàccuwaay.
Maa ngi nuyu waa panel bi, ñu nga fekk ci biir groupe bi ñëpp.
Ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax.
Naar sama waa ji Tapha Tine Bawol, ñun waa Bawol gépp de ñu ngi ci ginnaaw di ko ñaanal ndam.
Ndeysaan.
Waaye xamal naa lu bëriwul de.
Waaw.
Bawol laa dëkk xamal laa, mais gis nga Franc. Barki dem ni ma ko wax Touba Toul fekku la fa, man ni leen Tapha Tine bu bëggee daal Franc, lam andi loolu Elton lay andil Franc.
Waaw.
Léegi ma déglu la sa biir analyse bi nga wax lu mel noonu.
Waaw. Baye Samba ziar naa la.
Ñun supporteru Tapha Tine ñu bari dañoo jàpp ni Tapha Tine mu ëpp Franc doole. Te ëppul Franc doole, dàq koo bëre.
Moom Tapha Tine, Moustapha ziar naa la.
Tapha Tine laa, ñun supporteru Tapha Tine dañoo jàpp ni Tapha moo ëpp Franc doole te ëpp ko doole, dàq koo bëre.
Laa ilaaha illallaah.
Xam nga des fois gars yi léeg-léeg dañuy faat, mais li ñuy wax duñ ci bàyyi xel. Man Bawol laa dëkk, su ma sañoon Tapha Tine day dóor Franc mu daanu. Mais combat bi sax Franc mën naa bëri combat bu yomb ci Tapha Tine. Parce que xam nga lu tax mu mën a yomb ci Franc?
Waaw.
Franc dafa rëgalu te arbitre bu soufflé Franc day dox ci sa kaw.
Waaw, waaw, waaw.
Dox gi muy dox ci kaw Tapha nag, bu Tapha taxawee di ko xaar pour jeexal làmb ji, Franc da koy daan ba ñibbi te du comprendre.
Dëgg la de.
Fu Franc doxee ci kawam nay arrêté di jam. Te li muy dóor mu koy muy dóor kuy assuré di jam. Comprendre? Mais bu Franc doxee ci kaw mu taxaw ni da koy dëgg, day dëggal boppam jàppante Franc. Franc dina ko daan ba ñibbi, ñun waa Bawol gépp di doog a comprendre. Man Tapha su ma ko yóbbu bokkoon ci staff, xam nga lu ma koy wax?
Ñaar benn wala
Bul may Franc mu jàpp.
1100, 1100 francs.
Ay Dóor di déplacé say ay dóor déplacé, mais bu Franc doxee sa kaw nga dëggal sa bopp.
yor nga laaj importé. Bi bii wala bu ndaw bu gën a ndaw.
Da lay daan ba ñibbi te ñuy doog a comprendre.
Waaw, yaa tooñ xale bi de, bàyyi mënoo bàyyi jàmm. Ci toñkal la quoi.
Am na doole, mën naa bëre te daa ñeme. Man loolu du sama mbër nag, moom rek laa contre moom Modou Lo, mais te ñoom am fayda. Franc pour moom lu taxaw ci kanamam moo la man, te noonu lay doxee.
Danga sa bopp, danga sa bopp nii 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 du doy.
Dinaa yaa may dégg.
Maa lay dégg, maa lay dégg Daouda.
Ma ne yow Franc gis nañ ko bu baax, lu taxaw ci kanamam guddi yi ñu toll danaa maala man.
Mais li mu wax, li taf li Franc wax ànd nga ci, maanaam bu arbitre sifflé da koy jàpp du ma ko daan.
Duma mënta duma Tapha Tine moom. Noonu lépp doy wax ni jéem a nax Tapha nii rek di gaawal combat bi la Franc bëgg.
Mais ci bëre bi nag am na fa avantage jàppante ak Tapha Tine bi.
Jàppante gi man avantage Franc laa gis de.
Laa ilaaha illallaah.
Franc fu mu jàppantee ci kaw VIP yi ne ci kaw, fu mu ci jàppantee da lay daan.
Dagg moo dàq dagg.
Laa ilaaha illallaah.
Moo dagg moo dàq.
Bàyyi nga xel yow Franc 15 combat bi bëre, ndax gis nga mbër mu dox ba àgg ci ngembam?
Loolu am na solo.
Ah.
Daouda, tegal sa baaraam ma jox Pape Gueye. Pape Gueye, ñëwal. Daouda, yaa ngi wax lu am solo. Pape, nanga mu?
Ñu ngi lay ziar bu baax, naka tey?
Ñu ngi lay bëggee baax waaye sama waa ji.
Maaleykum taw baax, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, macha Allah, di kontaan si yow bu baax.
Jërëjëf Pape.
Waaw, am na solo, macha Allah, wax dëgg Yàlla, débat bi am na solo lool.
Jaajëf, jaajëf Pape Gueye.
Fi Daouda daanelee rek, wax dëgg Yàlla, Daouda li mu wax am na solo quoi, parce que nit nga Faral du tey nga wax li nga xam ne mooy làmb quoi.
Daouda ngi wax am solo. Daouda, Moustapha nee na d'accord, Moustapha bu Bawol.
Waaw, parce que xam nga la mooy làmb, maanaam làmb Sénégal, maanaam bu mu farak mbër rek nañu di analyser, ñu wax li nga xamante ni ku ci nekk avantage bi nga am ku ci nekk. Parce que boo xoolee Franc dafa nekk mbër moo xam ne maanaam luur la, mais maanaam nekkul maanaam luurewu quoi, luur bu moom boppam la quoi. Te gis nga Tapha Tine, macha Allah, Yàlla mayoon na ko benn taay boo xamante ni si jamono bi muy bëree ak Elton ak jamono bi muy bëree ak Bombardier, maanaam est-ce que Tapha Tine loolu li mu mënoon jamono boobu mënati na ko am quoi? Man yaakaaruma ne instant yii mënati na am loolu.
Rapidité bi, gaawaay bi ak woyof bi mu woyofoon.
Waaw, parce que oyof bi mu amoon, oyofoon noonu quoi, ak rapidité bi mu amoon, léegi nii gën na jëm mag. Boo xoolee depuis combat may Elton léegi loolu mu ngi bëgg a yàgg, comprendre nga? Te aussi boo xoolee Franc da leen nga nekk xale, te Franc dafa ñeme, comprendre nga? Ci wàllu xeex bi ñuy wax nii, gisu ko leen benn mbër bëreeg moom nii dominé ko ci xeex, maanaam dominé bi ci xeex bi mënut a ñàkk, parce que am na action, il faut nga pour nga def ko, il faut nga encaisser ko, comme ni mu defoon contre Eumeu Sène, loolu mënul ñàkk. Xoola Forza, xoola mbër mu mel ne Forza ni mu soxoree, te Forza xoolal ni ko Franc man ma ne jaxase ko quoi, comprendre nga? Ba daan ko jël bu rëy. Te maanaam Franc ni nga ko gisee, maanaam dafa aay ci luur, mbër mu luur nii te njool nii bu xaw a gudd nii, Franc dafa aay ci genre yi. Maanaam bu duggee ci yow du jàppante jàppante taxaw quoi, du jàppante yow taxaw di la déglu wala ay ndengeeñ affaire yooyu ndi xaar leneen, non non, moom da lay jàpp jaxase la, da lay yëngal. Léegi su la yëngalee boo bougé, su la bougé boo bàyyi ko wala mu la tànk, xam nga, bëre yow. Yàlla da ko may loolu, fooram la quoi, fooram la. Man Tapha Tine li ma koy gisee ci combat bii nii mooy bu arbitre sifflé, bu Franc ne bëri ci moom, maanaam na reculer quoi, na reculer di ko jam gauche droite, comprendre nga? Xam nga di ko jam ay Xam nga, ba jéem koo touché, comprendre nga, jéem a yàq bëreem.
Loolu laa waxoon.
Mais bis bu nee bëreet rek mu xeex ak moom taxaw corps à corps encaissé ko, non, Franc bu dalee ci kawam xoolal day def li mu bëgg def dem yoonam. Parce que Tapha Tine boo xoolee mbër la moo xam dafay absent ci lamb quoi, bu nee bëri day absent. Première, maanaam première minute yi fi la ko mbër yëpp di gagné, parce que bu ñu nee bëri il est que mu lire combat bi, jéem a reculer, jéem a xaw a taxaw tuuti ba am combat bi. Mais bu ñu nee bëri rek dafay bëgg a exploiter li mu am, te moom gaawul lool, dafa xaw a yeex, xam nga. Te macha Allah, gis nga classe Franc gi dinaa la tëf dugg sa garde xeex ak yow rocceeku, buñ la jàpp jàpp taxaw.
Daw jàpp la.
Waaw, buñ la jàppee jàpp taxaw, xam nga dafa da nga am dara, mais da lay jàpp faxas la, xam nga, la temps ngay réagir mu fil la def action am, te bu action yi xool day enchaîner encore, xam nga.
Dëgg la.
Yàlla da ko may côté boobu ci làmb quoi, dafa am côté boobu Yàlla da ko ci may quoi. Mais nag làmb Làmb moom, làmb nag dafa nekk loo xam ne xëy na avantage la, ku ci nekk bu entraîné, concentré wu sa combat, def li la war a def, mën nga am chance quoi ci sa côté.
Loolu forum la, Pape.
Mais nag pour man, wax dëgg Yàlla, combat bi man maanaam chance yi ma gis ëpp lépp man Franc laa koy jox quoi. Bu dee ci xeex bi, bu dee ci bëri bi.
Macha Allah. Macha Allah, mais jàpp nga ne combat bu yomb lay doon ci Franc wala?
Non, du yomb lool, du ko tax a yomb quoi. Ci kaw mu yomb, maanaam ci ni Tapha Tine ñëwee rek, Tapha Tine bu ñëwee taxaw jéem a xaw a xañ ko tuuti, combat bi mën na xaw a jafe ci Franc. Mais bu ñëwee, xam nga, ñëw daal di samp jiyaat wan ni kii maa la man wala dama la war a duma, non, combat bi day yomb ci Franc, defee noonu day yomb, xam nga.
Lu leer, lu leer.
Loolu daan laa amoon lu may kii quoi, bàyyi kaay dugg ba ci kanam. Ah naar, ñu ngi lay bëggee bu baax.
Pape, yaay lambu.
Ok, gis nga de, ñu ngi suivre rek, xam nga, sa ginnaaw rek topp di la suivre rek.
Non, yow baal ma nekk sa ginnaaw rek, Pape.
Non, ñu ngi sa ginnaaw lépp du dara waaw.
Jaajëf. Léegi Papis, Papis ñëwal, Papis.
Waa, ziar naa naar, na ngay tey.
Papis, maa ngi lay bëggee.
Yàlla Yàlla nangu. Mais Dama leen dama koy damay li ma doon wax rek toujours moom laay wax rek ci Tapha Tine.
Jërëjëf.
Ku ne xam na ni luur la.
Waaw.
Mais combat bi dafa am lu ko ci war.
Mooy teg weñ fële, weñ da ko war a teg fële.
Ñëwal ma foofu Laa ilaaha illallaah.
Physique bu doyo doyo doy ba caas ba pare dafa war a oos. Xam nga fasu course bu saison bi tëjee day lekk 6 kilos, mais bu saison bi ubbee dañuy wàññi 3 kilos di ko jox 3 kilos. Est-ce que comprendre nga wax pour mu oos? Tapha Tine loolu la laaj, dafa war a oos.
Dégg naa la.
Jarutul ay kilos yu bari muy sëf. Non, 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 parce que ki muy bëre rapidité moo koy bëree moom, da nga koy tëru ko mu jàng tëru.
Laay.
Billaahi bis nii mu diibe nii di yoot di léewtoo di benn bennal di xàcc nday jooram boobu bàyyi ko ci gannaaw di ci bis bu ko defee Franc waa Bawol danañ ko gën a bàyyi.
Dëgg la, dëgg la.
Non, parce que kii moom bu arbitre sifflé moom mënoo fexe fexe moom war na koo def ci boppam moom Tapha Tine yi combat yi Franc bëre yëpp bu ko jëlee ko ci cassette xool ko. War naa mën a xam moom même bu ko kenn conseillé wul lu mu war a bëree Franc ci li ma jàpp ki nga xamante ni expérience yaa ko jiitu ci làmb. Tel ay vidéo am seetaan ko.
Dëgg la.
Bu la Mbaye Diouf conseillé wul, Zallo conseillé wul la sax, yow war ngaa mën a dem yow xam yow bëre waa ji.
Waaw, ak lim def ci làmb lépp.
Ak li nga def ci at yi nga def ci làmb yëpp. Parce que Franc fi jamono jii ñu toll nii pour nga daan ko il faut nga entraîner ba os.
Dëgg la.
Am rapidité bu baax parce que moom li mu la wax lay def moom day ñëw ala kule xale moom jant bi sono ñëw na sa kaw.
Papis dogguma la waaye lii muy wax ci vidéo yi loolay appliqué.
Billaahi li mu mës a wax ci làmb yëpp moom lay def. Moo tax kon waa ji bu yeboo mu jéem a bàyyi kilo yu bari yi muy sëf da koy diisal te jéem a wàññiku bu oos di ko tëru. Bu ko deful rek erreur la. Lii ma la wax nii bu demee nag ci ay Côte d'Ivoire fu kenn xamul yëkkati fa ay kilo, billaahi bu ñëwee waa Bawol dañu ko gën a bàyyi.
Loolu xalaatu ko, loolu xalaatu ko.
Parce que waa ji moom bu arbitre sifflé moom gisoo kenn kenn ko taxaw ak Franc ci làmb ji. Ñëpp di ci gannaaw saaku yi la leen yóbbu. Bu la cadré faaw nga reculer. Mais waxi Franc ji nag bu ko déggee ay dëggalal sa bopp ba mu taxaw fii dëggal bopp naan day jéem a xeex comme ni ko waa ji waxee léegi, combat bu gaaw ngay gis.
Dëgg la.
Parce que nag Tapha su ma doon mooma su ma ko ñëwee ci làmb ji du ma ko xeexloo. Yàlla xam nañ damay jël xeex teg fële. Parce que moo ëpp rallonge, moo ëpp rallonge Franc, moo ëpp rallonge Franc na oos rek jéem a jàppante endurance. Mais buñ ko fi jeyee mu naan day jéem a dóoree yooyu, Franc ragalul ay dóor. Kii yàllaa ko fi wàccee, kenn xamul fu mu jóge, ragalul ay dóor. Kum ci jàpp bu soobee yàlla say mbokk danañ teel a këpp reer yi dem.
Jimba naka mu Jimba Thiam ya wax nga dëgg.
Loolu rek laa ci amoon lu may wax de. Bu yeboo mu lu mu entraîné mu bàyyi weñ yi daal te jéem a oos, man daal loolu laa soxla.
Waaw, loolu daal d'accord naa ma ak yow.
Doyo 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 doy bu ko deful day nax boppam.
Dëgg la. Tapha Tine.
Loolu daal laa la woon ko koy wax naar.
Naar maa lay ziar.
Ñu lay bëggee mbëru Bawol.
Naar nag tey dellu nga Mauritanie.
Waaw, tey dellu naa Nouakchott.
Lakale baas lakale mu naanaas.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, moom xanaa meew meeg yàpp mi ngi sa wet.
Bilaay Ale Mbaye ziar naa la Ale Ale waay.
Mais maa lay siyaare baax a baax di siyaare Pape Diop, Moustapha ak Pape Gueye ah. Su ma jumul wee Omar maa leen di siyaare bu baax jox leen seen wàccu waaye yéen ñi ma fekk ñëpp ah.
Jimba naka
Waaw, yéen a ngi am jàmm naar.
Ñi ngi sant baax Tapha Tine.
Waaye sant yàlla bu wér kay, ndaka mu baa lépp jàmm.
Waaye sant rek, gaa yaa ngi dégg analyse gaa yi.
Waaw, fi mu toll nii de coole bari na trop.
Waaw, dégg nga de gaa yi mooy loolu. Gaa yi nañ tapote.
Xam nga nag làmb moom si coow lay commencé, si coow lay jeexee.
Mais fi mu toll nii fu ngeen toll, yéen a ngi wàcc wala reprendre ngeen entraînement yi wala?
Waaw, ñu ngi si wàccaayu rek. Xam nga fi mu toll nii moom daanaka gaa ngi si hivernal yi.
Ana mbër, ana mbër?
Waaw, mbër mi ngi si wàccaay bi.
Ok.
Mbër moom avant muy jël combat mi ngi entraîné quoi.
Mi ngi contact wala day def salle musculation rek wala mi ngi def yëpp?
Non, instant yi moom contact mooy loolu, ndax fi mu toll nii soo xoolee école yi mbër yi war a contact yi yëpp fi mu toll nii maanaam nawet beeg yooyu quoi.
Waaw, gars yi dañoo dallu nii waaw.
Waaw, fi mu toll nii gars yi ñu ngi si hivernal yi, kenn ku ne daal yaa ngi sa roq di ko di liggéey di waajal saison bi quoi. Muy mbër mu mag muy mbër mu ndaw mi.
Ndax fi mu toll nii daal, fi ma la mën a wax daal, fi mu toll nii gars yi daal ñu ngi si hivernale bu baax.
Noonu loolu la, loolu la, loolu la, loolu la.
Waaw. Loolu nag moom bari na trop, mais bis bi moom mën a moom moo toll nii quoi.
Dëgg la.
Ndax dañoo boole ñaari mbër yoo xam ne nii, ndax dañoo dem parcelle génne fa, maanaam yëkk wu fa gën a mag ñu génne ko. Ñëw bawal génne fa yëkk fa gën a mag.
Wallaay.
Kon heure soo leen tegee si penc rek coow li dina bari.
Loolu mënul ñàkk bañ a bari.
Waaw, maam koy waxaale bi dina bari trop. Ñi am njëg ak ñi amul njëg ñëpp danoon waxaale.
Wallaay.
Waaw, mais lépp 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 si làmb lay commencé, si làmb lay yem.
Du ko romb.
Waaw, di ñaanal champion bi rek am di Moustapha Tine, Yàlla sun borom may ko ndam. Waaw, ñun moom wax dëgg Yàlla amuñu si benn xel yaar quoi, ndax ñun kenn nekkal. Xëy na ñu si bari xamuñu ko, mais ñun xam nañ ko.
Waaw, ndaanaan la de.
Waaw, ndaanaan la, ndax Tapha Tine dafa nekk mbër boo xam ne nii soo seetaanee ay kombaam, kenn ku ne adversaire bu ne nam la daane bokku da ngam daane sa moroom, de loolu ku mënta bëri doo ko def.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ndax nit dina ñëw si làmb comme tey jii Franc ñu bari dañ naan benn kale la man, mais dafa wóor loo xam ne nii kale bu wóor la. Ndax làmb da ngay tollu moment boo xam ne nii làmb du spectacle.
Dëgg la.
Heure soo demee si làmb rek di bëri ji, da ngay xool la wóor nga di ko def.
Lu leer.
Yaa ngi comprendre? Mais làmb ji amul ku fi mënul bëre.
Déedéet, déedéet.
Gars yi nan bàyyi mbër mi guy gi ba mu door a ñëw, lu mu doon wax guy gi yanu rek la man.
Guy gi, guy gi.
Mais forom boobu noonu parce que tas na si làmb ji.
Walaay.
Yaa ngi comprendre? Si tamit bi mu door a ñëw, lu mu doon wax xar rek la man.
Waaw.
Xar si la daane mbër yu bari.
Walaay.
Est-ce que bu njëkk la mu doon bëri ak léegi loolu lay bëre?
Déedéet.
Te Tapha Tine dafa doon bëri moo xam ne nii, wax naa la ko keroog sa live, nee naa la Tapha Tine gauche droite lay bëre. Tapha Tine kale boo yaakaar ne mi ngi si biir làmb, Tapha Tine daf koy bëree.
Day mbot di Tapha Tine dama gis
Xëy na nag am na si combat yoo xam ne nii heure bu la si nit ñi analyser rek duñ la jox dara.
Dëgg la.
Waaw.
Mais
de naar gis nga, may ma maagale, gis nga doomu aadama bu ne am nga sa bis. Naar, nit ki xëyul deful benn sport sax, heure bu jegee bisam yor weneen melekaan.
Waaw.
Waxe mag laa lay wax de, nit ku ne am nga bis.
Maa ngi lay dégg de.
Am na sa bis boo xam ne nii boo sa tollee muy bis ba nga gane woon jamono, heure boo si tollee yor beneen xar kanam.
Ay walaay, dëgg la.
Yaa ngi dégg? Nit nag am na bis yoo xam ne nii heure soo koy wuti ñàkk ko rek, dafa Yàlla dafa dogal ne nga war koo ñàkk. Ndax fii muy kenn defulul loo xam ne nii lu tax Yàlla di la may.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla su la mayee gënoo sa moroom ba mu koy xañ di la jox.
Yaa ngi wax lu am solo.
De nit ku ne looy lekk lu ne rek da ngay ñaan Yàlla mu rees. Ndam boo koy wut da ngay ñaan Yàlla soo ko amee nga feetu ko, dara du la dal, sa njaboot dara du leen dal. Loolu ngay ñaan Yàlla.
Dëgg la.
Waaw, làmb la joo xam ne ni daal na si gaa yi xaar lépp, ndax làmb ji commencé naa yëngu de demagul fenn. Coole
commencé naa yëngu, commencé naa yëngu.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, mais daal naar.
Jërëjëf. Waaw.
Dañoo combat boobu moom dañ see waroon a dugg de.
Waaye Yàlla baax na, yow loolu dina am. Combat Tapha Tine dafa war a bëre.
Waaw.
Incha Allah loolu dina am incha Allah yow.
Yow doon li nga doon waaj li jënti ko rek.
Yow su ma wàccee ñu déggoo.
Waaw, baax na, amul problème.
Yow loolu dina am incha Allah, bul wax dara.
Waaw, maa ngi bàyyi gars yi ñu doxal ko.
Moustapha naka?
Yow du jël 1000 francs.
Ay naar, ziar naa la bu baax. Naka mu lépp jàmm.
Moustapha naka waar? Moustapha ziar naa la.
Ziar naa gaay yëpp.
Jaajëf.
Tapha Tine maa ngi koy ziar ak Papis ak gaay yëpp.
Fay nan la Moustapha Bawol.
Man moom ci côté Tapha Tine laa ñëwee quoi, ndax ci moom laa far. Dama bëgg mu jàng ci ñaari combat yi Franc yoo xamante ne combat poids lourd la, muy Forza di Bombardier.
Waaw.
Poids lourd yooyu Franc bi mu leen daan da leen naa doxloo.
Tapha Tine mu jàng foofu.
Da leen naa doxloo ba ñu déclenché ba décollé, mu door leen mën a manipuler daan leen.
Laa ilaaha illallaah.
Te moom super lourd la. Encore Franc, mbër yi ma gis ñu daan ko ci mbapat yëpp, buñ àggee ci ngembu Franc bu tee bara Franc bërëm day jeex. Comme xeexi gars yi di wax naan Tapha Tine war a xeex ak Franc, man xeexloowu ma ko Franc, korloowu ma ko Franc tamit, ndax mbër muy naax boo ko koree da nga ko yombalal lépp.
Dëgg la.
Kon tey jii Tapha Tine pour man su bëggee daan Franc bu abi suuflee du ma nangu Franc diriger ma. Te bu ñu ëbbali bi muy daan Franc ba da ko diriger daan ko.
Ah.
Serigne Ndiaye bi mu daan Franc ba ñaari combat yi mu ko daan da ko diriger daan ko. Su ma doon Tapha Tine su may diriger Franc, sama loxo gauche bi laay xeex ba mu mokk nem, bu abi suuflee ma koy jam Franc dox ci kawam. Bu ñëwee ma njëkk ko am ngem, maa ko ëpp relance. Su jàppee Franc du jàpp. Ndax boo xoolee mbër yi nga xamante ne Tapha Tine del na sut de trop biñ bëreeg Tapha Tine, donte ñoo gën a rëy bëre, seen bëre feeñu del naa daan te bëre feeñu fa. Zos bi ko Tapha Tine di daan bëre feeñu fa. Tapha Tine bi muy daan Eumeu Sène xeex moo feeñ waaye bëre feeñu fa.
Dëgg la.
Kon Tapha Tine am na mille chance pour daan Franc ci taay bi mu yor, bu ko utiliser taay bi mu yor, bu ko utiliser xeex ci benn loxoom, waxuma la xeex korte, xeex ci benn loxoom gauche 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 bu Franc ñëw nga jëkk koo jàpp bëre ci kawam, mën na koo daan ci lu gaaw. Mais moom bu seetaanee Franc, Franc daw dajeeg moom ñu xeex, Franc doxloo ko ba mu décollé ba baajow, Franc dina ko daan ba ñëwee du comprendre.
Walaay walaay walaay.
Bombardier bi ko Franc di daan xamul fan la taxaw. Forza bi ko Franc di daan da koo doxloo ba mu décollé xeex ci kaw, mu jiwal ak moom nax ko daan ko ba ñëwee te comprendre.
Waay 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 waay.
Man su doon mën a carrément rythme combat bi, man rythme combat bi Tapha Tine moo ko war a téye ci loxoom.
Laa ilaaha illallaah.
Ba daan Franc.
Grand Modou Coumba ngoog.
Tapha Tine day bëre lépp. Man si sama jëm bopp xam naa ne Tapha Tine day bëre lépp, mais bu ko kenn stress loo nañ ko gëmloo moom mun Franc moo daqa bëre. Franc 2 at yi ci kanam Franc mënu ci ëpp Tapha Tine doole, mënul nekk. Waaw, donc gërëm ma 2 at yi ci kanam Franc mënul ëpp Tapha Tine doole. Na entraîné os and coffre bu doy, loxom gauche bi di dox normal tooxaan place la. Bu jabanteeg Franc bëree ci kaw Franc daan ko dem ñibbi. Bu mu bëreeg Franc ci naax, bu ko ree Franc, Franc bu ko naaxee day di daan ba ñibbi, ndax fooru mbër kenn du ko xeeb.
Dëgg la.
Na dem bëreeg Franc ci ngem, Franc képp boo amee ci ngem li boo ci la ci am tuuti ko bi day tëju.
Laa ilaaha illallaah.
Te Tapha Tine boo ko bëggee gisee contre Balla Gaye numéro 2, combat yi ko Balla Gaye daan, boo ko bëggee gisee foofu da ngay jàpp ne yaafuus tamit, Tapha Tine du yaafuus, te toog na peut-être 10 ans wala 8 ans yoo xam.
Wax naan sawaay daa yembare, daa tooy.
Non, day am bés yoo xamante ne du doon sa bés, te du bête noire day am ci làmb, ndax boo xoolee Balla Gaye ñi ko sonal yëpp Tapha Tine del na daan. Eumeu Sène moo ko gën a sonal Bombardier, Tapha Tine del na jàpp daan leen. Boy Niang mi da koo daan, Tapha Tine di koo daan. Kon Tapha Tine champion la, Ama Baldé moo ko fi daan ak Balla Gaye. Bu ko kenn stress na ko gars yi may confiance, mu dem entraîne ji bu am doole, dem doxi social boo xam ne bu ñëwee ci lam ji du nelaw du def dara. Jàpp Franc mii moo ko sut, Franc mënu ko ëpp doole, mu bëre ci relance am daan ko dem ñibbi. Waaw, bàyyi may gars yi ñu waxtaan ba ci kanam, dama gën a teewluwaat ba ci kanam.
Léegi xaaral ma jël sama doyen Grand Modou Coumba.
Waaw Naar, maa ngi lay béggee lu bari.
Waaw, mais Grand Modou, namm naa la.
Maa la raw. Keroog dama dem bay dugg, ndeke sama batterie dama yaakaaroon ne mu ngi chargé, ndeke chargé wul, boobu si oto bi laa nekk. Mais voilà, waaw voilà, ma ne man xaaral ma ñëw parce que keroog li ma bëggoon wax am na solo loolu, ma bëggoon koo partager ak Sénégalais yi.
Lu leer, lu leer, lu leer. Gars yi dañu laa namm nag, gars yi dañu ma lay laaj rek, ana Grand Modou, ana Grand Modou.
Grand Modou mu ngi fi, mu ngi ci jàmm, di leen ko ñaanal. Maa leen ñaanal jàmm ju bari. Waaw, di leen ñaanal jàmm ju bari.
Jërëjëf.
Xam nga yow dama lay defal benn extrait nii bu am solo.
Ndeysaan.
Xam nga tey lu Fadam am ci làmb, yow war nga ko am tey.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ay dara bi ngay dégg.
Ay dara sama xarit la.
Maa ngi moom ñoo daan live ba Fadam di fa ñëw. Yeneen gaa yëpp, ay dara moo tax ñu xam gaa yëpp, ay ñoom même ñoom Badou Kee, Bada Kéemaan ak yooyu yëpp. Ci ay dara lañ jaar. Maag ay dara ñoo daan live ci làmb yeeg yooyu.
Dëgg la.
Fa la ñoom Fadam ñëw nag après, xam nga ñoom Fadam ñu commencé di leen dégg ak yooyu. Mais tey yow tamit Fadam lu mu am ci làmb ji tey war nga koo mën a am. De li ko barki yonent bi, ah, da nga koy jëmmal, jëmmal ko, jëmmal ko, parce que am nga sens bi, yaa ngi déglu, xam nga combat yi, xam nga mbër yi, te am na yoo xamante ne ni yaa ngi koy déglu ci nit ñi, nit ñi di wax ay xam-xam yi la yoo xam ne ci làmb la jëm.
Jërëjëf.
Waaw, tey Fadam dafa am benn niveau boo xam ne tey ñii nekk fii tey suñ demoon di ko laaj du leen yéegal. Xam nga, te loolu dañ ko bàyyi xel, parce que loolu peut-être moom mooy def ay choix am di woon ne ay VIP la amal pour wax. Mais yow jëlal ñëpp def leen VIP. Waaw.
Macha Allah.
Waaw, man plateau télé bu ma neex ma dem wax fa.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, man dañ may invité sax des fois, ma ne non, jàppale leen ma parce que nangam ak nangam ak nangam, ñu comprendre ma ci loolu. Donc yow damaa gis ngay rayante loo xam ne waa làmb ji fay ñu la. Tapha Tine bëriwul nga gagné ci xaalis. Modou Lo noonu, Balla Gaye noonu, keneen ak keneen noonu. Mais tey passion bi ngay jëndee sa crédit après def li nga war a def nii. Donc gars yi nañ la jàppale. Nañ la jàppale, su amee ko fi mën a jàppale na la jàppale. Xam nga man nag mën naa di partager say vidéo, di la defal promotion, parce que yow tamit aussi da nga ko mérité. Nit buy liggéey dara. Seetlu ko rek, seetlu ko rek bi ci yow la, ci man la, ci keneen ak keneen. Képp koo xam ne fi nga nekk am na loo bëgg te amoo doole, da ngay gis ku am li nga bëgg, mais du la ci dimbale. Te moom dafa waroon dimbale, parce que bi mu ko amulee am na lu ko dimbale ba mu doon loolu. Donc ñooñu ñëpp après dañuy mujjee foo xam ne du rafet, du neex.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Nañuy dimbalante. Ku am foo yegg, su nit ñëwee conseiller ne ko jaaral fii, jaaral fii, demal fee, demal fee, ba mu réussir. Loolu sa réussite la, parce que suba boo demee ba mënatoo sax, moom mën nay gestu ñëw di la gestu, wala mu gis sa doom, wala mu gis lu bokk ci yow, mu jàppale la.
Jërëjëf.
Waaw, góorgóorlu dina gën a baax. Léegi nag mën nañ dugg ci làmb Tapha Tine ak Franc. Foog naa.
Jërëjëf, jërëjëf.
Làmb ji fii lañ ko waxee. Làmb ji fii lañ ko tëggee de.
Fii lay taxawee, man ak yow ñoo ko taxawal.
Waaw, Modou Lo Sa Thiès fii lañ ko taxawalee.
Ñaari combat yëpp fi la taxawee, grand Modou.
Barke yonent bi, fi la taxawee, parce que ba keroog Siteu pare si lañ jël fii ñu naan Siteu fan la jëm. Man leen Siteu bu ko Modou rejeté rek, Sa Thiès am na yoon ci Modou Lo.
Wallaay, wallaay, dëgg la.
Waaw, ñu jógee di foofu nga ne ma waa léegi Franc kan mooy adversaire am? Ma ne la benn adversaire la fi am. Tapha Tine la fi am adversaire.
Dëgg la.
Fa la ñuy xamee ndax Franc li ñuy wax ci moom am na wala amul, mën na bëre wala mën na xeex. Waaye catégorie poids, ah. Catégorie poids ba Franc war a bëreel, Tapha Tine rek moo mën a taxaw jàkkaarloo ak moom. Te moom bu bëreeg Tapha Tine mooy dañoo dem final, parce que Tapha daa daan Eumeu Sène, moom mu ñëw daan Eumeu Sène. Kon final faaw mu am, parce que dafa mel ni dañoo tase ci kaw fi ñuy jëlee roi des arènes. Mais Tapha Tine moo waroon gën a jekk bëreeg Modou Lo, Modou da koo teggi. Kon Modou tey dafa mel ni ku sacrifier sax Franc soo ko xoolee ci làmb ji.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw, dafa mel ni ku tegal barrage Franc, parce que Modou Lo tey bu demee moom, Yàlla tere mu bëreeg Sa Thiès, mu daan ca Sa Thiès, mais xamal ni kon tey Franc kañ lay nekk roi des arènes? Xanaa du bëreeg bëre bi.
Loolu bëggoon naa ci nga dugg ci bu baax.
Waaw, parce que tey ci biir écurie la ñu nekk, mais Franc dafa demee mbër la, parce que mbër moo nekk ci kanamam, mais dàqul bëri ci écurie bi mu nekk, dàqu fa bëre. Na Franc bàyyi loolu xel. Léegi tey moom deuxième position bi ñu koy jax, bu nangoo nag na toog nekk deuxième rek, amul problème, parce que moog Modou Lo ay mbër lañu, danañ tase ba bëre ji, làmb moo ko mën a wax suba. Waaye nag tey moom munul désigner ne moom war na bëgg a nekk roi des arènes ba pare nekk ci écurie ba war a toog ak Modou Lo, nekk fa ak moom. Modou Lo gis ne moom tey jii bu taseeg Tapha Tine xëy na yekkam na xari, mu daw lëng Sa Thiès ne naa fa jéem a am dara, bu ma fa munul gagné sax naa ko tegal benn niil. Franc du yegg si ci man, ma amaat yeneen bool yu ma dip, yeneen bëy yu ma tër ren di neexal sama cere jëm fin de carrière.
Laa ilaaha illallaah.
Léegi Franc bu taseeg Tapha Tine, bu ko Tapha daanee, Franc freiné wu na balaa muy nekk ci deuxième position am keneen ku ñam biir parcelle. Soo moytul Franc day jéggi dem ca touche de Di toog ci cumbukaay.
Laa ilaaha illallah, grand Modou, yaa ngi wax lu doy waar.
Mais lu leer laay wax, lu leer laay wax. Mbër nag day yomb des fois nga nekk ci écrit tase ki nga xamante ni da ngeen di tolloo doole, tolloo lépp, ñu koy wooye roi des arènes, mënu la daan ci biir bu ngeen ne entraînement. Mais roi des arènes bu mu doon, yow xam nga xel ne Modou Lo mënul daan Franc bu ñu doon bëre léegi nii, bëre saa caaxaan, parce que Franc doole lay bëre ak moom te Modou technique lay wut, te Franc doole ja la koy teg, te Franc, Modou Lo boo ko sutee rek réer na ci bëre, te Franc da koo sut ba pare ëpp ko doole.
Ah, Franc moo ëpp Modou doole.
Moo ëpp Modou doole. Daf may fàttali jamonoy Moustapha Gueye numéro Moustapha Gueye benn bi bu Fass, Tigre de Fass, bi muy toll ci digg ndëndam di war a bëre ñoom Balla Beye numéro 2. Ba pare di bëre ak yeneen champion ñoom may Mohamed Ndao Tyson. Bu seqoon nag Gris Bordeaux arène fële entraînement, mais Gris da ko doon teg lu diis, du daan Gris. Da doon mer. Tey Franc mu ngi dund li Gris Bordeaux doon dund ci biir entraînement biir Fass ak Moustapha Gueye, moom la Franc di dund ak Modou Lo. Yaa ngi may dégg?
Damay dégg grand Modou contact, Modou da koy daan, ñuy daanante, xaw ma dégg naa genre yooyu.
Waaye déggoo li ma la wax, bu ñu contacté contact bu ëpp, bu Modou daanee Franc, bu Modou daanee Franc moo ko may.
La ilaha.
Lu leer laa la wax, parce que Modou boo ko ëppee doole sut ko rek réer na ci bëre. Wax ma ban poids, wax ma ban poids lourd, ban poids lourd. Waxuma Eumeu Sène du poids lourd, Eumeu Sène daa nekk ci digg doomu.
Poids lourd, ban poids lourd fo loo bëgg a wax foofu?
Ban poids lourd moo sut Modou Lo, Modou Lo daan ko? Amul, ko amul.
Gars yi nañ am Eumeu Sène, Eumeu Sène da xanaa Eumeu Sène.
Waaye Eumeu Sène dafa dañoo tolloo digg doomu. Déggoo li ma wax, boo ko sutee ëpp ko doole, Modou Lo réer na.
Gris Bordeaux, gars yi ñu koy bind.
Ma ne déggoo li ma la wax, Gris Bordeaux daanam ak Modou Lo, ku ne gis na bëre ba nu mu tëddee, ku ne xool na ko, ñëpp gis nañ ko. Li may mën a wax mooy
Gars yi tapote leen, waaw.
Li may mën a wax mooy Franc buy ñëw di bëre si ak kii di Tapha Tine, ñaar la war a entraîner, ñaar la war a entraîner. Gaaw Gaaw a jàpp Tapha Tine mooy numéro 1.
Ban ak ban?
Bu ko bëggee daan, gaaw koo jàpp, arbitre sifflé mu dof doflu jël ku jàpp ko, mooy bu numéro 1. Numéro 2 bi, beneen bi mooy fépp foo xamante ni Tapha Tine sifflé nañ, ñu laalante, ñu àtte leen, bu ñu dellu suwaatee du daan Tapha Tine, du daan Tapha Tine.
Laa ilaha illallah.
Parce que Tapha Tine jikkooy Zos la yore, bu arbitre sifflé diggante boobu bokkagul. Moo tax gisoo moog Eumeu Sène, Eumeu Sène ko dóor, moog Balla Gaye, Balla Gaye bu sifflé du ko may ñu delluwaat ca arbitre, fa la ko Balla Gaye di njëkk a nappee, parce que fa la arbitre buy sifflé fit wi dem na ci genre xel ma nekku fa, taxawu fa.
Dëgg la de.
Diggante boobu nag ci nga mën a def li nga bëgg a def ci moom, def ko ci moom. Waaye bu ngeen demee jàppante wala ngeen génn saaku yi dellusiwaat, wóor na Yàlla dootoo ko daan, du yomb nga daan ko de.
Grand Modou, grand Modou, yaa ngi wax lu doy waar.
Waaw, combat laay wax. Te tey nag boo ñëwee Tapha Tine pour mu daan Franc, moom tamit ñaar la am. Na xañ jàpp Franc, na xañ ba pare di ko dóor Di ko dóor dóor, di ko dóor dóor yoo xam ne même buy dal ci loxo Franc yi baax na, waaye bu benn loxo naaw, loxo bu naaw jóolo na ak Franc.
Tapha Tine mu xañ ko jàpp bi. Waaw. Loolu waxoon Dëgg la.
Loxo bu naaw.
Walaay.
Loxo bu ko loxo bu rëcc dem ci air bi jóolo na ak Franc. Tapha Tine.
Laa ilaaha illallaah, maa ngi dégg lamb de.
Tapha Tine bu buggee Franc bañ koo gaaw a daaneel, na dem jàpp, na dem travail lu ñuy wax déplacement à gauche, déplacement à droite ci bu gën a gaaw.
Walaay dëgg la.
Parce que Tapha day bëre jàpp taxaw déglu, te Franc bu jàppante ak Franc, Franc déglu, Franc ku gën bu dégloo Franc ku gën a mobile, Franc da koy daan.
Laa ilaaha illallaah, gars yi tappate leen, gars yi tappate leen.
Waaw, loolu mooy làmb ji. Tey jii bu fekkente ne moom daa ñëw bëre si, ñaar la war a ngemboo. Benn bi mooy fu may dóor Franc naa ko xool dóor ko fa. Bu ma sànni dara ci ngelaw. Beneen bi ci topp mooy damaa war a liggéey. Bu ma jàppantee bu duma déglu. Du ma jàppantee du ma déglu. Parce que jàpp déglu ba nga doon am ca Bombardier, taxaw jox ma benn, jox naa la benn, jëlal benn ci poxotaan, jëlal benn ci biir, jëlal benn ci faar, du fa fekk Franc. Franc day xandaalu. Franc day xandaalu comme ni Balla Gaye di xandaaloo. Parce que Franc moo ko gën a gaaw.
Grand Modou, yaay lambu.
Ah, lamb laa koy wax nii di bëri laa koy wax nii di.
Non, li ngay wax kenn du ko dindi, kenn du ko teggi.
Ku ko teggi sa bopp métti.
Laa ilaaha illallaah. Xam-xam pire ou dire laa dégg.
Maa la wax lii te xoolal buñ ko teg ci gàllaaj. Waaye Franc contre Balla Gaye, Franc ñëw na ak benn gàllaaj bu garaaw ci semaine yooyu trois bi semaine bi combat bi desee 2 semaines.
Dëgg la.
Xam nga man tamit damay xool, xool naa bu baax.
Sar Saru, waaw, mais gars yi ñi ngi apprécier wax ji ci suuf.
Ah, bañ a apprécier.
Gars yi maa ngi gis ñu commande.
Ma ne keroog ba Franc waree bëre ak Eumeu Sène, dama kaa seet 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 ba sonn. Xam nga lan laa doon gis?
Waaw.
Ay melentaan, ay matt lal matt matt.
Moom nga gis.
Barki Serigne Touba, li ma lay wax ni xoolal. Lu garaaw, lu garaaw laa lay wax.
Gars yi ñi ngi kontaan, wër na Yàlla.
Waxuma ko caaxaan de. Franc mystiquement dafa ñëw contre Eumeu Sène, taxaw mystiquement. Eumeu li mu nekkee woon, Eumeu li mu nekkee woon ci làmb yëpp tayu ko. Te man Te man woo naa ku jege Eumeu Sène pour dimbale ko.
Ada Diop.
Mu ngi may dégg, maa ngi koy dégg te xam na li ma ko wax.
Laa ilaaha.
Fa ma demaloon Siteu man, Siteu fayuma, Siteu joxuma xaalis, mosuma jox xaalis ci dara.
Fan nga demaloon Siteu? Combat Siteu Modou Lo wala combat Siteu Balla Gaye?
Dégg lu ma nag, Siteu Balla Gaye daa am fu ma demaloon Siteu man, maa fa demaloon sam bopp man Gandiaye. Ma bëggaloon ko defal Eumeu Sène, woo ko jege Eumeu Sène, waaye mu ne dina ko wax Lancan Lancan, mais après déggaatuma ko. Man tamit ma noppi jàpp sama ñaambur. Moo tax bi ma demee ci live bu Fadam, Fadam bi mu ne ma Eumeu Sène ak Franc kan mooy daan?
Ah.
Ma ne ko Eumeu Sène mën na koo daan, daan bu gaaw sax mën na koo daan, waaye waxuma ko da koy daan. Parce que man xool naa Franc ba sonn, ay melentaan laay gis ak ay mat.
Laa ilaha illallah. Grand Modou, grand Modou, grand Modou, vraiment li ngay wax ni dara du ko dindi.
Mais nag mais tamit Franc
Franc mystiquement jour boobu rek, Franc mystiquement boo xoolee rek li nga wax ni dama koy dëggal.
Non, déggoo lu ma la wax, mystiquement dafa am Eumeu Sène. Eumeu Sène nan ngay dóoree nit gaañ ko ba pare taxaw di ko déglu, doo génn saako yi mu dem faju ji, tribune bi yuuxu, nga wàññi ko 80%.
Li nga wax dikk na.
Bu ñëwaatee nga delloo sa loxo fa nga dóoroon, arbitre annulé wala mu dem arbitre ne comme combat bi du yegg, nga gagné. Ngay jaay njàmbaar, dañ koo xabtal.
Kon li nga wax rek mystiquement.
Mystiquement am na Eumeu Sène ba pare daan ko. Du garaaw laa.
Mais loolu est-ce que waaw.
Mais kii di Tapha Tine.
Waaw.
Bu Franc xëppoo soow bi bu mu bëre.
Franc bu xëppoo soow mi contre Tapha Tine.
Bu mu bëre.
Bu Tapha Tine bëre.
Du ko jàpp fenn parce que Tapha Tine seetlu woo ko, moom sax moo ëpp li muy laal ci yaramu mbër buy bëre. Parce que moom bu lay tel ngay dem, loxo baa ngi ñëw ci sa cuisse.
Mais grand Modou, li nga wax ni doy na waar.
Ah, mais li may wax looloo ne parce que Tapha Tine bu la songee di la tël, bu jàppee ci kaw wala mu lay aj, loxo baa ngi ci sa pooj pour mu fël la. Te bu fekkee foofu niin du fa fekk dara, baraste ko lay def su ko oom bi Franc dëj ko.
Mais kon Est-ce que kon waa Bawal pare wuñ wax ak waa CNG ñu ne Franc bu ndee soow bi duñ bëre?
Waa Bawol mosuma gis ñu jàppale Tapha Tine, mosuma seet fuñ ko jàppee mystiquement, mosuma ko gis.
Maa lay ziar.
Sa grand Modou, grand Modou, li nga développé tey dafa doy waar.
Waaye ma ne xoolal na doon xaalis waay ci yow, yàlla na ko Yàlla def.
Non, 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 tey li nga développé dafa doy waar.
Maa yaa may dégg ah.
Waa Aada, Aada, na nga def?
Waaw, maa lay ziar, di ziar ak grand Modou Coumba.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Di ko bëggee, di ko wax na ko moom da nga koy gis ci live bi, macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Bu ko neexoon na du dugg ci.
live yi, mais mooy loolu quoi, moom day ñëw partage ak gars yi, kaf reetaan la ci jublu waxtaan.
Waaw, loolu dëgg la.
Non, moom ñoo bokk yëf yi.
Mais moom xam naa ne parce que li mu lay wax ni ci kii nii, ci Aïdara, loolu yàgg la. Man yàgg naa ko topp, même dama koy topp ba ci live yi politique yeeg yëpp. Moom xam naa ne du ma xam parce que yenn saa yi damay yaa ma gën a xam, damay nekk ci géej gi. Ba yàgg la ci te xam na naa man de lenn laa wax ci yow.
Dëgg la.
Promoteur yi nañ leen di geesu quoi, surtout yow. Parce que xam nga taal sa live nii di dugg sa làmb ji, te xam naa amaana amul dara, te parfois sponsor sax day jàll si ginnaaw. Te lu ci bëree bëri, làmb yi si bëree bëri ci réseaux sociaux yi lay daal lay taxawee, surtout ment ci réseau TikTok yi. Kon promoteur yi war nañ mën a jëme jàppale pour ko defee yow wax dëgg fa Yàlla di temps bi ngay jël di jaay làmb, gars yi di ci waxtaan, gars yi di ñëw di débattre, supporter yi ñëw fii, amateur yi di ñëw. Xam nga loolu Sa laay wax dëgg Yàlla, gars yi siy dugg di supporter bi nga xasi ni kam man day sembare wala day dagg sa yaram, day ñëw si dugg.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu xam làmb laa ci dégg ñuy wax, ñoo xam si dañuy jaay làmb, dañuy waxtaan ci làmb ci amateur.
Jërëjëf.
Kon maa ngi allo.
Jërëjëf, jërëjëf Ada, kontaan naa bu baax.
Naar.
Waaw.
Jaajëf.
Modou Lo na dem na def attention contre Sa Thiès.
Dégguma.
Waa Naar.
Modou Lo na def attention contre Sa Thiès.
Grand Modou, loo bëgg a wax foofu?
Parce que day préparer, soo moytuwul ba gaañ boppam.
Modou bu defee attention day préparer ba gaañ boppam.
Ba gaañ boppam.
Mais est-ce que fi ngay waxee nii gars yi ñu ngi koy dégg ni ma lay dégg nii man?
Non, dégguñu ma. Parce que Modou Lo daan Sa Thiès rek mooy xolam, mooy delloo na mono bi, delloo na weccit bi Balla Gaye. Ba pare bu daanee Sa Thiès day mel ni Sa Thiès ba mu demee jëli revanche ci Eumeu Sène, Eumeu daan ko. Mag jala demoon jëli li revanche.
Dëgg la.
Léegi nag comme def na loolu, Modou Lo daal di ko songu ne nag léegi kaay man tamit ma jël revanche yow.
Naar, naar, grand bi nañu may ñu yem si combat bi waay.
Waaw.
Non, da doon leeral Fass.
Dama doon cof rek, dama doon cof, bàyyi ma cof tuuti rek wax.
Nañu may ñu ñëw.
Léegi Fass ñëwal.
Maa leen di ziar.
Ñu ngi lay bëggee. Non, tey grand mu daa tàngal sama yaram. Grand mu tey daf ma tàngal.
Naar acca maa naa daw, maa ngi liggéey.
Naar, grand bi lu mu wax yëpp làmb la, mais da nga ko ne yaa rafet.
Dinaa la woo su ma wàccee, dinaa la bàyyi message.
Waaw, baax na, incha Allah.
Waaw.
Grand bi lu mu wax yëpp làmb la, mais da nga ko ne yaa rafet rek mu ne sol mooguma. Waaw, ndax da see lu mu wax si soow li rek moo yàq làmb lu mu dem rek. Soow bi teewul dara si combat Franc ak Eumeu Sène. Soow bi teewul si dara, amul niin niin, amul ritax, amul.
Ah.
Non, bu ñu yàq kii bi di ko yóbbu foofu naan Tapha Tine bu kii andee soow bi bu mu bëree. Non, soow bi def si dara, arbitre moo fa nekk làmb ko lu ma juróomi yoon, xaw ma ñeenti yoon. Saa yu nii ne mu ne demal dindi ko ba mu deñ, mu ne ko kaay bëre. Loxo Eumeu Sène position bu mu nekkoon su continuer woon day rëkk wala rëkk mun na ko si fekk. Il fallait lo Eumeu Sène bàyyi loxo bi. Looloo andi Eumeu Sène.
Bloqué la, fam ko bloqué la Fass rek.
Voilà, Foofu ko bloqué moo baaxul. Buñ fi wax ay waxu soow, ay ritax, ritax amu si. Ñun dañoo xool làmb ji bu baax, visionné ko bu baax, position bi moo baaxul. Mbagg bi day simmeeku, Eumeu Sène foog mu dindi loxo bi, mu dindi ko nag moo tax mu ñëw si kanam.
Dëgg la.
Loolu dafa leer, foofu rek la yàqee li mu développé. Mais li mu wax yëpp mooy li nga xam ne moom la Tapha Tine war a bëreeg Franc. Franc loolu la war a bëreeg Tapha Tine. Tapha Tine lu muy njëkk moytu mooy Franc njëkk ko jàpp. Jàpp Jàpp bi am Tapha Tine moo war a njëkk a jàpp, ndax moo gën a gudd relonge ba pare xañ Franc mu jàpp.
Ziar naa la sama waa ji.
Su ñuy taxawee Tapha Tine dafa war a di dóor di toucher Franc te Franc du ko toucher. Loolu moom mooy logique si ku loxo yi gudd ak ku loxo yi gàtt.
Naar, naar.
Waaw.
Waaw.
Bàyyil kii balaa maa wàcc nii, bàyyil ma tontu ko ci li mu wax moom ci wàllu sow mi.
Fass ngi lay dégg.
Maa leen maa mun naa la may moo continuer waxal ba pare ma continuer.
Léegi. Waaw, kooku nag kii micro. Waa léegi.
Waaw.
Franc bu sotteeku woon ndox, est-ce que arbitre dina ko wax demal nga fomp ñetti yoon?
La guerrière, merci beaucoup.
Non, moom lañ la wax, dama la ne. Bu mu
Waaw, xaaral, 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 déglu rek, da ngaa wax ba pare.
Waaw.
Ba bëgg man ma andi la ci lu leer parce que ñun. Man mi ngay gis nii, man du ma como ci sport. Man Omnisport la.
La guerrière.
Waaw, d'accord.
Léegi. Franc bu xëppoo woon ndox.
Waaw.
Bu xëppoo woon ndox, est-ce que arbitre dina ko wax demal nga fomp ñetti yoon?
Déedéet.
Kon léegi xam nga ne sow daal di tax.
Waaw, mais foog nga jàpp ne arbitre bi
Waaw, xaaral rek, xaaral, xaaral booy, xaaral rek.
Su nii noonu arbitre du ko bàyyi mu bëre parce que bu mu nii arbitre dafa bañ.
Waaye xaaral rek, kaay ma wax la benn affaire, kaay ma wax la benn affaire loo xam
Waaw, non, dañ lay leeral rek, nu nga leeralee la ñuy leeral rek.
Waaw, d'accord, léegi wa nga wax, man dama la bëgg a tontu ci loolu. Amul. Bàyyi ma pare nga jël, amul problème.
Ok, continue. Continue.
Léegi yow, boo demee ba am conscience jël sow xëpp ko sa yaram, te xam nga sow dafa niin.
Waaw.
Yow buñ la tuumaalee sax damaa niin, munoo setal sa bopp.
Waaw.
Parce que bu fekkee ne mbër mi bëreeg moom, bu jàppante ak Franc, ay loxom tooy, te bokkul ak arbitre loxom tooyul, mbër moomu bu ñëwee fu mu jàpp ci yow mën naa niin parce que soow moo mel noonu.
Waaw. Waaw.
Li ma lay wax nii, boo xoolee soow su laalee sa yaram fenn, bu ñu ko fompee day am niin niin bu fa des.
Ah, soow
Te Eumeu Sène fa mu dugal ay loxoom ak fu mu mën a jàpp, amul lenn loo xam ne tey soow bu fa jaaree Eumeu mën na faa téye dara bu fekkee ne ay loxoom tooy na bi muy bërek kii di Franc. Parce que Franc dafa jàppante ak Eumeu Sène, dañu jàppante loxo Eumeu Sène fi mu jaar ci Franc. Boo demee xool Franc bi muy sëpp sotteeku soow bi muy sotteeku soow bi fa la jaar ci yaramam.
Grand, mun nga bàyyi ma Waaw, mun nga bàyyi ma yegg.
Li am solo mooy Franc Soow ba mu xëppoo, soow ba mu xëppoo, moom la ñuy wax.
Père, may ñu wax bokk.
Waaw, non, mun nga bàyyi ma yegg
Soow ba mu xëppoo waru ko woon xëppoo. Buñ ko waxee ne ko Da ngay xeeñ diwtiir wala da ngay xeeñ soow.
Waaw, non, mun nga bàyyi ma yegg. Non. Non, grand.
Parce que moo moo xëppoo soow.
Waaw, mais grand, may ñu ñu yegg li léegi.
Maa ngi dem après naa la may nga wax ba doyal, après yaa ngi naar maa ngaa dem.
Ok Dama ne la naar, naar li ma ko waxoon laa koy waxaat.
Waaw.
Jël bi ay jàpp amu fa, loxo bu crochet la ñu yóbbu ko. Naa làmb ma dëkk ñaari dëkk yoo xam ne yëpp dëkku bëree la.
Dëgg la, dëgg la.
Kon xam nañu làmb, xam nañ li ñuy wax. Position loxo bi moo baaxul, du ay diwoo, du niin. Xoolal, l'arbitre est le maître du terrain. Arbitre moo làmb ne ko, arbitre moo làmb ne ko dama nga dëgg niin, demal nga dindi, mu sotteeku ndox. Sotteeku na lu niin, niin amul si làmb woowu, ndax amul ay jàpp ak yooyu ba kii da ko bal sànni ko ñu dem nu ñu daanoo loxo Eumeu Sène def nii. Loolu moo problème. Eumeu Sène, il fallait mu changer position loxom bi parce que nu mu nekkee baaxul, mu ñëw si kanam, jeex na, amul leneen. Mais niin moo fa feeñul. Léegi nag beneen bu may wax mooy li ma wax sànq si bëre bi, loolu la bëre bi mën a demee. Mais naar ñi ngi doon soofantel làmb ji, mais làmb ji commencé na neex de.
Comme combat bi commencé jaay boppam.
Waaw, départ bi ñëpp soofantel loon nañ ko, mais dama la xam nga lu ko neexal naar.
Waaw.
Te naar loolu yow yaa koy wëri de.
Loolu mu doon.
Vidéo ba.
Vidéo bi envoyé nañ ma ko fas.
Ah, looloo koy leeral nag, ndax coowu vidéo boobu.
Vidéo bi Envoyé nañ ma ko, mais loolu moom xam
Parce que vidéo boobu ku nekk wax na jëmale sa boor, ku nekk wax na jëmale sa boor. Waaw, léegi nag vidéo boobu nag naar mooy def buzzu combat bi.
Vidéo bi dinaa la ko envoyé sa PV.
Jeex na, mooy def buzzu combat bi nag, coow li yëpp foofu la. Làmb ji daal xam naa ne ñu ngi ko doon soofantal, waaye nii mu démarré moom neex na parce que commencé nañu xas-xas loo.
Commencé naa jaay boppam.
Waaw, commencé na jaay boppam.
Wallaay.
Voilà, maa ngi ziar ñëpp, di bëggee ñëpp.
Naar, maa ngi ziar.
Ah.
Naar, maa ngi ziar.
Ñu ngi lay bëggee, Xaadim Lo.
Ba am nga jàmm.
Waaye Bamba, bëgg naa la waaye mon frère.
Ah, grand Makumba waruloon daw waay.
Grand bi mi ngi ñëw, dafa jàpp rek, mais nee na mi ngi ñëw léegi.
Mais maa ngi leen di màggal, maa ngi leen di màggal, di rafetlu live.
Waaw. Ah, vidéo bi nu mu demee, après naa la ko envoyé, frère. Waaw, Xaadim, waaw.
Di ñaanal ñëpp jàmm. Len de dinaa la ko wax, xaw ma ba xam di nga ko gëm wala doo ko gëm, waaye Franc combat bu mu mës a bëre bii moo ci gën a yomb.
Waaye Xaadim, Xaadim, li nga wax da nga ko waxaat de.
Mani yaa ngi may déglu bu baax.
Maa ngi lay déglu, Bamba.
Combat bu Franc mës a bëre bii moo ci gën a yomb.
Laa ilaha illallah.
Ama gars yi dañuy jaawale ñaari mbir. Te man dama yaakaar ni du ñu seetaan waa ji. Franc mbapat nga koy seetaan, nga xool jël yi mu daan mbër yi. Gis nga tey jii bu ñu jël seen xel rek def ko ci naax. Franc du naax dong la mën.
Dëgg la.
Du naax dong la mën. C'est que boo doon jëm Touba, yoonu Jurbel bu njëkk ba ak APH bi bu gën a gaaw.
Apias bi.
Ah, jeex na tàkk, loolu la. Gis nga nit boo taxawee ak nit nga xam ne lii moo gën a yomb ci moom te moo gën a gaaw, loolu nga koy def rek. Te dinaa la waxaat beneen affaire tamit. Làmb ji, est-ce que gis nga ci ku toll ni Tapha Tine?
Déedéet.
Gis nga ci ku toll ni Tapha Tine?
Déedéet.
Tapha Tine du gàllaaj moo koy jàpp, daa desee ñeme.
Tapha Tine daa desee ñeme.
Voilà, loolu mooy coow li ñu bëri nag, loolu lañ xoolul ci moom, mais daa desee ñeme.
Laa ilaaha illallaah.
Tapha, gis nga nit bu ñeme, gàllaaj mënulu ko dara.
Waaw.
Gàllaaj mënulu ko dara.
Sañ-sañu géew moom manqué na ko moom.
Pour ma wax la loolu nag, pour ay supporters am bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, lam leen di won ak li ne ci moom bokkul. Tapha Tine, Tapha Tine Xoola, Tapha Tine am na engouement combat waaye mënul bës.
li nga wax dana war de. Laa ilaaha illallaah.
Te gis nga combat Ama Baldé ak Tapha Tine moo ñëwaat nii.
Ama Baldé Franc moo ñëw, moo af Tapha Tine moo ñëwaat.
Voilà, bindal denc lii, man maa la ko wax. Franc dina ko agressé, daan ko jël bu nit mës a gis, te jël bu gaaw lay doon.
Xaadim, Xaadim, capturé naa vidéo bi, denc ko de.
Yow da ngaa mës a gis Tapha Tine fu muy xeexee am Jóob joxal Njaay? Mës nga ko gis? Mosoo ko gis. Tapha Tine du xeex Jóob am Jóob joxal Njaay. Tapha Tine, xam nga lan mooy xeexam? Da ngay daw tatafu ko mu kor la, bu la koree bëre. Te Franc, man maa la wax lii, doo mës a dégg ci àdduna mbër kor na ko. Parce que Franc ni muy taxawee la ak bopp bi fi mu koy def la, loolu pour nga kor ko yombul. Léegi nag gis nga bëre bi muy bëre, bëre bi muy bëre di la agressé, loolu mëninam la te loolu la jàngee bëre.
Kii nee na Tapha Tine day pare doog a dóor.
Waaye déggoo li ma la wax, dama ne la combat boobu Franc du ci soxla dóorante sax. Franc moom kaa ma wax la, cooli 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 bagaar boo ko tàmbalee ak moom, moom moo koy jeexal. Man maa la wax lii, seetaanal ci combat am yëpp, boo tàmbalee bagaar yow, boo ko tàmbalee yow, moom moo koy jeexal, moom Franc moo koy jeexal. Te xam nga ci nan la koy jeexale? Li muy dégager moo tax foog mu jeexal ko, parce que buy ñëw day ñëw, day ñëw ak mëninam. Xam nga ñaari mbir dafa am. Gis nga kuy xeex dong te doo bëre bokkul ak kiy xeex di bëre.
Déedéet.
Voilà, problème bi foofu la nekk, parce que Franc buy ñëw day bëri si, mais day bëri bëri bu gaaw, en même temps day xeex xeex bu gaaw. Te corps à corps bi muy def ak yow du corps à corps à distance, parce que dalay ñeme ñëw jege si. Kooku nag yow bu fekkee ni par benn ngay xeexee, kooku daw génn saako yi du la yomb, parce que balaa ngay daw day profité pour jàpp la. Léegi nag kooku est-ce que xeex ak moom dina yomb?
Yomb.
Voilà, mais coup bi ko Eumeu Sène dóor pour mu coup boobu mu ko dóor noonu mu dal loolu, mais c'est normal parce que tamit sport de combat la. Gis nga nit, gis nga nit boo leen tolloowee yéen ñaar ngeen di xeex xeexu corps à corps ba nga xam ni du xeexu distance, pour kenn toucher moromam day yomb, surtout nag bu fekkee ni yéen ñaar yéen a bokk même pied bi ngeen di teg. Il faut kenn toucher kenn. Mais nag bokk la koo xam ni au moins dina la sutee lu mu dee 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 dee, dina la sutee benn 3 centimètres wala 4 centimètres. Kooku yow pour nga xeex ak pour voilà pour nga xeex ak kooku du yomb.
Waaw.
Lenn dong dong dong, lenn dong nga mën a xeex ak moom mooy nga jàpp. Te jàpp Franc yombul.
Waaw, loolu yombut.
Voilà, léegi nag gis nga bawol bawol yi, nañ bàyyi xel, sama mbokk yi, nañ bàyyi xel ci mbir mii ma leen wax, seen mbër mi ñemewul. Loolu nag non, neexul dégg de, neexul dégg, mais lu leer laa lay wax. Dama ne la bis bu dajeeg mbër boo xam ne day agressé, du combat boobu mënu koo gagner, c'est impossible. Gis nga ñi fi te ba pare aussi nit ñi nañ bàyyi benn affaire, moom laa doon wax ci combat Eumeu Sène, nañ bàyyi ay combat 10 ans yi ñuy lim ak 15 ans, bokkul.
Waaw, loolu waaw.
Du benn. Gis nga combat yi ñu jamono yii nii, guddi yi ñu toll nii, bëre bi am ak bëre bi amoon bu njëkk du benn. Boobu dafa am ay calcul, mais bëre yi léegi amul calcul. Franc du calcul.
Bi teg jeexal.
Waaye dama ne la dala dul xaar sax, da dul teg sax di calcul. Gis nga loolu noonu muy wax noonu, nit ñi di ko bañ a dégg, moo nekk ci moom. Du la xaar, du la déglu. Bis bu arbitre sifflé, mi ngi sa kaw, parce que loolu mooy combat, loolu la jàng.
Koso.
Di bëreeg ñoom ci benn jour, bu ñëwee ci làmb ji di calculer, war nañu waxtaan ak moom, wax dëgg Yàlla. Mais Caaka Fay tol na ni Caaka Fay rek, xanaa tol na ni Tapha Tine.
Démb heure añ laa fi ñëw.
Caaka Fay rek tol na ni Tapha Tine. Caaka Fay xanaa luur bu tol noonu, luur bu tol noonu, bu ko Franc mënee daan, lan lay mën a toogee di calculer Tapha Tine?
Man de oto Touba gi doon moo fa damay tiit.
Gaay nañ bàyyi xel bu baax. Tapha Tine dëgg la, njool na, gudd na, xam nga ñi ngi coow ci moom xeex, mais xeex bi amul ci moom, newul ci moom de.
Yow de yaa ma ko fit.
Xeex boobu ñuy coow noonu nekkul ci moom de. Tapha Tine mbër bu mu korul mënula dóor. Te bu fekkee day ni corps à corps nii, pour nga juumloo ko lu yomb la, lu yomba yomb la. Te li ma leen di wax nii, seetaan xoolaat leen ko bu baax ci combat moom ak Eumeu Sène. Combat boobu Eumeu Sène dafa nelaw rek, parce que combat boobu Eumeu Sène dafa bëggoon coûte que coûte rek pour mu jeexal combat bi, mais boobu bu Eumeu Sène teeyoon tuuti rek, da koy humilier total.
Waaw, Tapha Tine moom ñëpp xam ne mu bagaar.
Ana ba la ñëw.
Léegi nag ñu bëri loolu la ñuy coow nag. Boo waxee dañ naan, boo waxee ci combat bi dañ naan la non, Tapha Tine bagarreur la. Non, non, du bagarreur de. Nañ ni Tapha Tine boo dawee dugg, bu la koree mën na laa gaañ, loolu mën naa nekk. Mais bagarreur moom, Tapha Tine du bagarreur. Te ba pare li ma leen wax nii neexul dégg, mais Tapha Tine du mbër mu ñeme. Tapha Tine bu ñeme woon, lamb ji kenn du ko fi tëkku. Bu fekkoon ku ñeme la, ku ñeme la, mbër mu ñeme la, billaahi dina yéex a am combat. Man maa la wax lii.
Lu leer.
Mais desee ñeme, parce que Tapha Tine bëggul ku ko agressé. Moom boo koy agressé muy perte. Maanaam dama la bëgg wax ne la boo leen toogee di wax nii comme face à face, ni ngay waxee ak moom muy mer, boo ko agressé noonu lay mel ci biir combat. Seetlu leen li ma leen wax bu baax a baax.
Xoolal.
Gis nga boo toogee ak moom nii face à face, wax bu ndaw boo ko waxee noonu muy meree noonu, xol bi di jug, noonu la mer ci biir làmb. Bis boo ko agressé mu réer.
Ah, gisoo contre moom Ama Baldé, benn coup la encaissé, réer.
Waaw, yow moom ak Balla Gaye sax loolu la. Balla Gaye mii laa la wax, Balla Gaye laa la wax de. Moom ak seen combat ñoom ñaar loolu dong la. Agression bi ko Balla Gaye agressé la rek. Moom boo ko agressé day réer, day perturbé, parce que mënul benn benn.
Abdallah, parce que boo naa ko Abdallah si ba Abdallah woowoon, dinaa ko laaj Abdallah ci kanam, ma yónnee la ci. Waaw, nee ko Kara moo ñu boole rek. Moom boo ko expliqué moom sawar na ci loolu. Nee ko Kara moo ñu boole, man dinaa ko jéem a jot bu ma amee numéro nii après. Waaw, dinaa lijjanti numéro am léegi, après ma envoyé la ko. Man de yaa mopp fit.
Su ma nee laa 20 000.
Ah, gars yi, man maa ngi wàcc de, comme que borom laa bi dem na.
30 000. Léegi bi daanaka mi ngi tey sànq lay doog a romb bi train.
Kosake yow
30 000, 30 000 moo nekk si oto bi.
Allo, allo. Kosake Abdou Dieng soofantalal oto ba mu jaay ma ko rek, kon dinaa defar si ni maa ngi yor sama 1 million taxawaay daal laa. Chet. Allo, allo, Naar. Allo Naar.
Tapoter et partager le live, sama xarit yi. Live bi daal di mën a yéeg, ñu ko waxtaan. Tapoter et partager, sama xarit yi. Tapoter et partager, ñu may ay fleurs, ñu sànni ay donateur. Live bi daal di mën a yéeg.
Saa yu na gëstoo fekk yaa ngi koy woo, dafa mel ni téere bati xëy jaxasoo li ne ci yow mi moo ne ci moom mi lay.
Tapoter et partager.
L'amour est si fort, ça nous rend fou. Li nga may dëgg dëgg dara la lu amul ay Saa yu na gëstoo fekk yaa ngi koy woo, dafa mel ni téere bati xëy jaxasoo li ne ci yow mi moo ne ci moom mi lay.
Tapoter et partager, ñu may ay fleurs, ñu sànni ay donateur. Live bi daal di mën a yéeg. Tapoter et partager.
L'amour est si fort, ça nous rend fou. Li nga may dëgg dëgg dara la lu amul ay
Tapoter et partager sama xarit. Tapoter et partager le live. Tapoter et partager, du ñu may ay fleur yi sànni ay donateur, live bi daal di mën a yéeg te mën nga fay ci fay mën naa ko ba léegi.
Dara fañ rajo.
Kii tey fayu ko. Voilà, ngeen tapoter partager sama xarit yi, live bi daal di mën a yéeg. Nee naa ko huile sump la, huile tulukuna, voilà, di savon xëy di 100% qualité. Nee naa ko livraison bi c'est partout, national, international, ci ndandar bu mag bi. Voilà, mu baax, mu efficace, amul benn effet secondaire, bu pare nekk 100% qualité. Nee naa ko huile supp lañ koy toggee, dañ koy naan, dañ koy diwoo. Nee naa ko amul benn effet secondaire, livraison bi c'est partout. Nee naa ko national, international, ci ndandar bu mag bi. Nee naa ko nañu GP partout, dañuy livrer partout. Nee naa ko ngeen toppate partagé sama xarit yi, live bi daal di mën a yéeg, ñu mën ko waxtaanee. Nee naa ko huile bu meilleur, bu efficace, ndandar bu mag bi. Nee naa ko numéro bi 979 33 80. Nee naa ko nañu GP partout, dañuy livrer partout. Tapoter et partager la live sama xarit bi. Jàng yow kii doo ko bi téléphone mooy dugal numéro bi, s'il vous plaît.
Xaaral su may génn ma xoolaale.
Jàng ñooy ma numéro bi 979 33 80.
Xaar bee bëriwul la.
Ñu lay dugal sama numéro bi, dañ koy épingle xale yeeg bi 979 33 80.
Fa laa koy dugal.
Ah, na nga ci live bi na ko kii jox Ndeye Fatou. Tapoter et partager sama xarit bi. Tapoter et partager, di ñu may ay fleur, di ñu sànni ay donateur. Nee naa ko huile supp dafay faj hypertension, ballonnement chirurgique, rhumatisme, asthme, amygdale, angine. Nee naa ko lépp loo xam ne feebar la bu nekk ci yaramu doomu aadama, nee naa la huile ñoo ci meilleur, ñoo ci efficace, amul benn effet secondaire, ba pare 100% ba pare nekk qualité.
The Bluetooth device is ready to pair.
Su man épinglé si téléphone ngay épinglé foofu.
Dañ ko mënu, mënuñu ko. Tapoter et partager le live. Alimatu moo ko mën ah.
Alimatu rek moo te xam dara de moom. Bu ñëwee léeg-léeg mu ngi càkk càkk pak.
Tapoter et partager sama xarit yi, ñu may ay fleur yi sànni ay donateur, live bi daal di mën a yéeg, ñu mën ko waxtaanee. Nee naa ko huile meilleur bu efficace bu amul benn effet. 77 979 33 80, boo ko dugalee dina ñëw. Ngeen tapoter partager.